Prison, la menace en 2024. Mu mel ni ñu bari seen fit yi toogatul wala. Moo tax bëgguñu le président Ousmane Sonko nekk fi en 2024. Ndax li ñuy làq ak li ñuy ruumandaak yépp dina ko teg ci kaw table bi.
Xam nga, dañu toll ci benn jamono boo xam ni
Oui.
Sénégal dañuy dund ay man nag yi may gis nii moom ci Yàlla.
Nan la danga jot benn bu bees?
Waaw, dañ may wax ne Cheikh Omar Diagne dañ ko convoqué waat dikk.
Pourquoi?
Ah, je sais pas, on va voir après. Dinaa ko jéem a jot ba xam, après ñu jéem ko jot ba xam wax nu. Ah, après ñu xool comme bon, bref. Kii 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 Nabou Cor.
bëgg ma wax ci kaa bi du ma ko def. Waaw Seck.
Ousmane Sonko dafa amoon ndaje ak waa magi Pastef yi.
Oui.
Les sages. Parti yi nag dañuy baaxoo di am ay mag, ñu naan mag mat naa ba cim réew. Les sages de l'APR, les sages du Parti socialiste, les sages du Parti démocratique. Parti démocratique nag, mbirëb sage yooyu sax defe naa amoon na fa, mais nekkul woon lu fës trop, ndax sage bi moo doon kaka jiite, sanu kilifa bi, sanu baay bi, sanu maam.
Oui ma xam nga yow nag, wax dëgg Yàlla, sama xarit nga, te bu loolu yëpp weesoo, dangaa yëpp Mbay Anta foo tourné naan ko.
Mbay Anta, yokkal volume micro bi.
Non, mais Attends, attends, parle plus fort.
Yokk ka. Yokk ka, maa ngay wax sa kaw.
Yokk na ko, Mais xam nga.
Ba ma defee nii, xam nga micro kenn du ko lok.
Non, mais yow xam nga dangaa baax, galant, tu aimes parler doucement, di raay kii. Waxal ci kaw Seck, li ngay wax dafa soxal askan bi.
Ma ne.
Ok.
Ma ne.
Non, baax.
Danu ne u ne xulil.
Mbay Anta di dama
Xulil, danu ne waa ji Sonko Ousmane dafa amoon ndaje ak magi Pastef ya, waxtaan nanu te seen biir. Ousmane Sonko annoncé na ni la mu waxoon ca novembre, xaw ma tournée ba septembre bii sax la kaa tàmbali, ndax amatul temps bu moo perdre. Président conseil départementaux ya, maire yaak ya ca des, wax na daal fañ ca toll. Ñoom waa Pastef ne fës nañ ci lool buñ ci jiituwul te na mu ko waxee.
Dañoo taxaw pour yaatal parti bi.
Massification et cetera. Il a parlé de son parti.
Oui.
Parce que am na sortie yoo xam ni c'est par rapport à la coalition, yoo xam ni c'est par rapport à l'intercoalition, bii c'est par rapport à son parti.
Oui.
Nuy wax nag nii moo waxee nii, noonu la waa Taxaw di waxee, noonu la waa PDS di waxee, noonu la waa ñeneen ña di waxee, ka si nekk daal. Donc c'est légitime, du débat. Waaye ruubekat yi dañ naan ah, ñii seen kii bi léegi mu tas de, ñii ci tas lañ jëm de, alors que ñoom ñu ngi ci seen logique, mooy bu nu paree assemblée na si na ku nekk tegu ci yoonu présidentiel nga demal sa bopp. Bu nu demee premier tour ba génn ko, deuxième tour ka sa jiitu ci seen biir ñëpp dooleel ko. Loolu leer na. Nguur gi tam mu ngi ci ay tànkam moom ci logique am. Waaye ci information bi nga nu jox nii, Ousmane Sonko dafa wax dans le sens où, et je pense que ça a toujours été sa logique, mooy ñi jël alalu réew mi dañu kaa war a delloo. Ñi jël alalu réew mi ala sàcc, càcc ga mag la, donc ñooñu dañ leen war a sanctionner négativement. Baa ko waxee nag, am na ñenn ñoo xam dañ naan ah, waa ji li mu wax di ko menacer nii ëpp na de, li muy liyaar nii bu si tegoo dina xaw a doy waar de, ndax ni càcc gi moom xanaa day départ 1960 ba 2022.
Waaw, parce que am na ñu bari nee nañ est-ce que du nekk régime mu fayanto, parce que le président Macky Sall bi mu soxlaa réew mi aussi loolu la waxoon.
Non, xam nga dafa am, man nag danaa waxati ba ma waxatee ñu ne ma li nu wax fanu leen ko teg.
Waxal moo ma gën a.
Xam naa dañuy toll ci contexte ba nga xam ni ñaara am nag, ba jaaree ci digg bi ñu ne dafa dëggu torop. Man Sénégal laa dégg loolu, baa waxee dëgg bi nii ci digg bi ñu ne dafa dëggu kii. Non, kii nag dëggu am na ko ma ne sax dëggu bu ëpp. Dëggu bu ëpp mooy la lan? Moo la dëggu ba ëpp? Abdou Fall Ngala, lan moo la dëggu ba ëpp? Waaw.
Moo la ñemee dëgg rek.
Dëggu du ëpp, dëgg lay doon rek. Dafa di daa diis. Ka jël li nekkoon fii, diw moo ko jël. Ah, Yow ko kilifa la pour yow tam nit lii du nii, te pourtant li mu wax dëgg la de. Li newoon fii kaka jël ba dee Baye Assane ma ngi xam ni moom ndeysaan du kenn, Baye Assane la ba dee ab kilifa nu ne ah xulil xulil baal mu sedd. Waa loolu ban justice la? Kilifa ga jël alal ja bari nu ne baal mu sedd, am ka nga xam ni ndeysaan nu jël tëj détention provisoire bàyyi ko ci kaso bi. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Loolu yéeme na. Ñi nga xam dañoo toog ci alalu réew mi am nañu si toog de. Xam nga kilifa yi ñu la toog ñu naan la kii am na nangam ci ay hectares, nguur rek ko mën a jox. Nguur su ko ko joxee dafa bëgg mu liggéey ci. Waaye ñenn ñi, li ma benn kilifa doon wax, détournement d'objectif la noo def. Dañ leen di jox ay hectares et hectares pour nu liggéey, ñu salfaañe hectares yi. Waaw, man nag bu ma doon nguur gi leen ko joxoon, dama kaa nanguwaat. Jox naa la ko, a ngay liggéey, ma gis ne que liggéey ba la taxoon jóg hectare yi defuloo ko, la nga waroon bay bayuloo ko, delloo ma suuf si.
Bu fekkee nguur
Ma jox ko ni ko mën a bay.
Bu fekkee nguur guy doxal dëgg la.
Bu dee nguur gi la doxal dëgg. Ba dee par exemple nga ne man damay bay.
Oui.
Ñu jox la jiw, semence. Nga jël jaay, jox ki use tuuti, la si des nga jaay. Ba dee dañ la naan sëñ bi kat da nga soxla banque, nga ne waaw dama am projet nangam ak nangam, nguur jël dooleel la jox la.
Wallaay.
Nga jël banque. Dem ñu jox la alal ja bëri, soit fayuloo, nguur gi jàppale la, nga garantir la nga ne ca. Wala da ngay fayal la Yàlla xam doy na, wala finalement sax détourné nga xaalis bi, toujours ci détournement d'objectif. Waaw, loolu la mu doon.
Doy na waar.
Yooyu yëpp nag boo ko boolee, conflit d'intérêt, privilège, un candidat qui annonce que moom ba faloo ñi nga xam ne def nañu naka sudul noonu dañ leen war a sanctionner, ñenn ñi ne non, day fayantoo. Pourtant principe bu dëggu la. Lu tax mu war a nekk fayantoo? Du fayantoo. Traque des biens mal acquis, président Sall bi mu ko defee, annoncé ko au début, Sénégal yépp ne waaw kay nii la. Waaye danoo dawal tuuti ñu gis leneen leneen. Loolu faussé jeu bi, ndax ku wàll si rek ñaaray am. Waa ji dafa wàll si, ndeysaan yërëm naa ko, suñu diggante la, ma bàyyi mu sedd. Wala boog dafa wàll si, non baax na ci man, am na mbooloo dina ma jàppale. Nga faussé jeu bi, mu yàq sa mandature, yàq sa législature, yàq sa règne, yàq sa magistère. Da nga wax bi? Léegi nag la question mooy ba laajoon sénégalais yi fi mu nekk nii, ne leen ah waa ji Sonko li mu wax ne bu faloo 2024 day jàpp ñi nga xam ne ñoo sàcc alal réew mi, est-ce que ànd ngeen ci? Ba leen ko laajoon, laajal laaj l'internaute yi.
Internet yi, ndax ànd ngeen ci li président Ousmane Sonko bëgg a def une fois mu nekk à la tête de la magistrature?
Jàpp ñi sàcc.
Jàpp ñi nga xamante ne ñoo Alalu réew mi.
jël alalu sa askan.
Nee nañ waaw, d'accord nañ. Nee nañ lu ci waaye saxoon dina ko génne.
Ka kaseex yàbbil.
Dama liir rek.
Am nañu gande.
Oui, ma bàyyi ko mu nuyoo.
Am nañu gande, am nañu gan, am nañu gan gi nag moom da am nañu gan rek mu nuyoo te xaaru mu na ko nuyoo.
Neex yow.
Gan gi dem na de, gan gi dem na.
Dama ko man xoolal dama ko namoon carrément.
Mbay Anta Gajaga li Ma gën a metti ci moom, gis nga mbay.
Billaahi yaa ngi koy tooñ.
Mbay, gis nga mbay, mbay dañu am gan, mbay dañu am gan. Mbay Anta dañu am gan.
Yow Seck yow bu ko ñaawal.
Waaw, léegi gan gi naxaar na naxaar tuuti.
Non, gan gi mën naa ñëw nuyoo. Mbay Anta, Mbay Anta kaay. Waaw kay Mbay Anta, xam nga nu mu demee, da ngay bàyyi gan gi mu dugg daal di nuyoo ndax namoon nañ ko. Moom bis bu déclaré ni dafay daw, non bul sonn, semaine lay daw.
Da nga defa def.
Saa nuyool.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Bii de la indaale, bii nga daaj ci bakki.
Bi laa jëlee Gosaas.
Maa la wax lii.
Mais namoon naa leen. Bàyyi sa.
Ñoo la raw.
Ndiaye.
Sa veste bi, sa veste bi rafet na de.
Ndiaye jërëjëf.
Il est bien habillé.
Ah?
Macha Allah.
Waay.
Ouais, comme toujours.
Ndiaye jërëjëf Ndiaye.
Rafet na de. Macha Allah.
Jërëjëf Ndiaye.
Nabou Cor.
Ana loo jëlee Gossas?
Waaw, mais waa Gossas yëpp nag ñu ngi leen di nuyu, di leen béggee.
Loo ma indaaleel, ban sërite?
Fu ma tourné rek danaa la ko jox après.
D'accord, ok.
Fu ma tourné fajaru paasan Nabou Cor, vraiment équipe bi yëpp.
Gossas.
Donc waa Gossas yëpp ñu ngi leen di jottali nuyoo.
Oui.
Musuma fa dem, damay romb rek.
Danañ fa dem.
Waaw.
Naa leen invité.
Foog nu dem.
Naa leen invité.
Waaw, il faut ñu dem.
Loolu moom dana am.
Inch'Allah, ce sera.
Dana am de.
Incha Allah.
Nabou Cor, man xam nga waxoon naa la ne man su ma xësee ba na ñuul met dugg Gossas.
Doo gaaw a ñëw.
Yuu.
Mais nag xam nga suñu diggante ak internet yi. Dem fu ñu mënti dugg saa nañuy teel a ñëw daal.
Ñu ni?
Na ñaaw rek, nañuy teel a ñibbisi. Man damay Nañuy teel a ñibbisi.
Teel a la. Waaw, loolu lu tax man may teel a ñibbisi?
Damay tëdd yeewu fajar, mais Yàlla dafa def.
Ñoom dañoo xam man li ma nekkee ba naan nañ teel a ñibbisi.
Dama am faiblesse su internet yi.
Ah, yow da nga am faiblesse internet yi, man aw ma ko.
Ay.
Man aw ma ko.
Soo se nuyoo nga pare.
Gars yi, nuyu naa leen yéen internautes yi. Nabou daf ñuy bëgg a jaxase rek.
Waaw kay. Ndiaye. Nag na ñaaw.
Dama newoon ci ay yitte, ne ci ay mbir. Ah, waaye nag maa leen doon teewlu nag, wax dëgg Yàlla. Maa leen doon teewlu, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax a baax.
Fii la paix.
Fu réew mi toll?
Ah.
Réew mi dénk ci ay yëngu yu doy waar.
Ñu ngi woon si mbirëb Ousmane Sonko.
Waaw.
Mu waxtaan démb ak les sages du PASTEF. Kilifa sunu kilifa yu baax yooyu, sunu maam yooyu, sunu baay yooyu, sunu mag yooyu, sunu kilifa yooyu nga xam ni waxtaan nañu. Ñoom dañoo lancé seen mouvement. Ndaje ba nag démb la woon, maanaam ndaje ba officiel ba. Waxtaan nañu seen biir, moom itam waxtaan na ak ñoom. Dana lancé tournée ci septembre bi incha Allah. Novembre la ko waxoon, waaye dina ko def septembre. Ba sa des mooy ñi nga xam ne daal jël nañu alalu réew mi. Nanu waajal seen bopp ba moom. Waaye nag man li ma si jaaxal, Yàlla noppi na te xam na kan moo la falu, waaye fi mu ne nii moom gàddu googu ba mu jibee gën a jibaat encore. Moom mbirab Adji Sarr ña ca daawul wax sa daanu ci wax la waaji naan na gën a ñaaw. Gis naa démb benn kilifa bu toog ci benn antenne di wax ci xulil Benn kilifa bu toog démb ci démb moom, kooku moom xam naa ni bu ñu ko joxoon Ousmane Sonko ca saasa fa mu ne song la koy def xeex.
Adji Sarr moom problème.
Mais est-ce que xam ngeen benn affaire?
Moo la lan?
Ñi contre Ousmane Sonko di ci wax, di ci wax, di ci waxtaan ci kër yi, ci bureau yi ak kii te contre ka de laa wax, du dara du kii. Ndeysaan, ñooñu ñooy def publicité, ñooy yokk oraam, ñooy yokk dooleem. Bu fekkee ne li ngeen dee wax tegul ci dëgg, xool leen rek ci gis-gis laa wax, cosmos nii da ngeen naan du dara, li ma wax du dëgg, muy gën di jëm kanam. Kon am na fu affaire bi nekk. Kon am na fu dëgg bi nekk. Parce que nit mënuñu koo wax muy gën di jëm kanam. Nit bu ñu ko jiiñee dara di ko wax, dafa war a dellu gannaaw. Ñenn ñi nag nee nañu waaw, na dem procès ñu leeral. Ñeneen ñi ne waa, mais comme yéen justice mu ngi fi, na justice woote mu dem procès, wax ji jeex.
Néeg.
Wante au-delà de tout,
Oui.
justice moom ba dee wax xulil
Oui.
la indi coow li, dana ko wax daal di ne ah, yow kat sëñ bi, dañ laa jiiñ ne da ngaa violer nit. Nit ki nga violé nag mu ngi nii toog, nee na yaa ko violé. Xanaa yoon Socé Ndiaye dina ne Alfousseyni Gaye docteur ba, këyit ga mu defoon di certificat médical, am yeneen docteur yu ci ànd. Xanaa juge bi dana déglu loolu këyit
Waaw.
scientifique.
Kooku c'est un élément du dossier.
Bu nee frotté wala frotti, touché ou pas, jonj ou pas, ci diir bii amu fi. Waaw, loolu tëjut ndaje, waxtaan ba tëjuwul, faranku laayul, wante dañ la naan déet, loolu moom amaana, waaye mook ndaw si lu mu séq, déet, kon génn ngeen ci gàm bi nag. Xulil mook ndaw si lu mu séq, génn ngeen ci viol bi. Waxtaan wax dëgg sala de. Man nag, man mii la dox kama neex u séqal nag. Xulil man mii la dox laa wax. Xulil kama mënti doon kama neex u séqal.
Waaye ba ñu waxee criminalisation du viol au Sénégal.
Paasan, balaa ngay sori, Ndeye Saly dafa tontu Gabriel Kane.
Du wax jooju, du débat.
Ah non, dama bëgg xam rek.
Non, lijjantiwu ma ko sax, intéressé wu ma, du débat.
Ah Pourquoi?
baal ma àggali. Du débat.
Non, pourquoi? Non, dama bëgg rek.
Waaw, non, du ma si wax. Waxuma ci Ndeye Saly Gabriel.
Ah Am nga ci droit.
Waxuma si.
Tontu na ko, tontu.
Dafa am fu nu nekk, dafa am fu nu nekk. Du ma wax ci Ndeye Saly Gabriel. Ñoomi neen la Ndax ñoo ànd, ñoomi neen la.
Laal dara.
Dama ne.
Ah.
Xulil, dafa am fu nu ne. Nabou Cor.
Oui, Seck.
Ñoom nun laa taggee.
Naa ko wax hors antenne.
Koor ma sa koor.
Yow mënoo, bul jéem di ma yàqal.
Koor daal na nanu xam ñu sant koor ñëpp bu ay nit yi baax lañu. Mënuloo ma jiiñ viol. Kayit ñëw ne viol amatul, ngeen ne ah, finalement c'est vrai ah. Wante mais yéen ñaar lu ngeen seq boo baa duggee foofu rek doon nag ab munaafiqun, parce que nag a ngi bëgg a indi nag problème nag. Lenn kay fi ne. Ab doxaankat ba rëy la, ka bëgg jigéen la, la si sa yoon aala kan wax ne dëgg rek. Léegi nag, il faut laisser à l'appréciation des uns et des autres. Est-ce que dégg nga wax bi? À l'appréciation des uns et des autres. Par conséquent, ce qui intéresse les populations, c'est quoi? Les populations sont intéressées à élire quelqu'un qui puisse faire de sorte que seen ay destinée am lu ci amélioré wu seen existence. Le vrai problème du Sénégal, damaa déglu suñu benn bokk gambien ka baax, defe naa Pa Ndiaye la tudd, manka ziar, mu wax lu am solo, kàddu gu am solo. Mu ne ni ma ko déggee, dafa ne anglais yi ñoo colonisé Gambie. Gambia mu ngi leen di nuyu ba baax sunu mbokk yi, tubaab yi, français yi colonisé Sénégal. Mu ne anglais yi dañ noo bàyyeeg sunu boppa. Anglais yi dañ leen jox indépendance. Pays anglo-saxon yi, lu tax nu raw pays francophone yi? Dañ leen jox indépendance bu sincère, lijjantiwul leen. Sur le plan économique nag la ñuy bokk ay mbir. Est-ce que xam ngeen ni garab yi ñoo consommé fii, garab, est-ce que xam ngeen ni garab yi ñoo consommé fii, garab ya nekk fële sa kii ka moom li garab yi nekk fële sa kii nu mu tuddati, xulil, garab ya nekk fële nu mu tudd Gambie, ba ci bouteille Coca Cola wala Vimto la ca des. Est-ce que xam nga ni, xaw ma nag léegi ndax gëj naa Gambie, waaye la fa ne ci maanaam qualité ba, billaay gën na bi nekk fii. Te loolu constat bi mu ngi ci diggante pays anglo-saxon yi ak pays francophonie. Kon il y a un problème quelque part, te problème boobu nag la nit ñi di wax. Pa Ndiaye mu ne politique gu Sénégal daa daanu, ndax nekkatul ci idée, nekkatul ci souci de construction ak développement, nekkatul débat niveau bu élevé, dafa nekk ci Khalifa Sall, Ousmane Sonko, Khalifa Ababacar, Karim Meïssa Wade. Te ab Gambien sunu bokk la moo ko, te sunu mbokk na dafa ne yéen san ñun ay bokk lañu. Li xew Sénégal du dëgg, du yoon, parce que le président Sall ak ñi mu àndal, xaw ma nag ka doxal loolu ci seen biir, xamuñu. Mais gis nga, ras de paquet, bas de gamme. Mooy niveau bi ñu indi, te du niveau boobu lan war a nekk ci réew buy aspirer am hope, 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 espoir. Dëkk ña fa nekk moo tax am na ay kilifa yu nekk ci biir nguur gi, xule yu d'accord ci ne le président Sall dafa war a dox ci espoir. Tant que doxul ci espoir, li moo def daa metti. Xoolal la mu réussir ca ASECNA bërki démb, visioconférence ñaame, il a fait quelque chose d'excellent. Grève ba naroon am ci ñi nga xam ne ñooy aiguilleurs yi, bu nu ko defoon, tour de contrôle yi dana am jafe-jafe, avion yi dana am problème. Mu désamorcer bombe bi. Président Sall, loolu nga def baax na, mais lan moo tax du fës? Du fës parce que xam nga loolu c'est du contenu de qualité, mais du fës parce que da ngay ñu teg ci ba benn débat boo xam ni bas de gamme, boo xam ni toute la presse ci loolu la noo dox. Bu nu xëyee da xool leen, nu xëy suba kanoo wax, bëgguma sax tudd tur bi, naan nu non, bàyyil sax ma bañ ko tudd.
Kooku ku mu?
Non, bàyyil, parce que Maanaam niveau bi ñuy wàccee, non, la mu wax dafa tuuti.
Lu mu wax?
Niveau Niveau non, daa tuuti, bu leen ma wax loo yéen tamit.
Waaw, tuddal.
Ana kooku?
Ah mais yow waxal rek, ñu dañu bëgg a xam. Yow xam nga, ñun xamuñu.
Ana kooku?
Ah mais waxal ñu Ñun dañu bëgg a xam.
Xam nga. Nabou Cor, démb waxoo teg nga def.
Laa ilaha.
Lu tax tey ngay wax?
Yee.
Baax laa la xamee, baal ruube kaa ba yaa ngi ni tudd kaa, nu ne la waxal kaa, doo wax kaa, nga bañ tudd kaa, bëgg ma tudd kaa. Kooku kay ba ko foofu rek, parce que boo ko fi tuddee débat bi day détourné te xam naa Njaay.
Ah laay.
Da si dugg, ah, da si dugg ak doole. Damay wax benn affaire.
Yaram mu tàng jër laa jëlee Gosaas.
Dégg nga, damay wax de téye leen ko, damay wax benn affaire.
Mu ngi ñaaw de.
Mbayanta, génnal sanu wax. Damay wax benn affaire. Gajaga, génnal sunu wax, bàyyil bu nuy Mbayanta, bàyyi, yamal ci technique bi, bàyyil bu nuy wax nga dugg si.
Yow xam Xam nga saa Gosaas moom tàngoor la jëlee Gosaas.
Baax nga torop. Mais
Mu metti.
Mais yow moom tey tàngoor nga yeewoo.
Ndokk.
Yow moom gàtt am na luñ la dee démb ci guddi yow.
Waaw, test bi moo neex xale yi football fële tëggee.
Tes.
Booy yaa ngi toj test bi démb, tey amaat na, suba amaat na, incha Allah. Damay wax benn affaire. Njaay, benn affaire, déglu ma, damay wax benn affaire.
Ay ceer.
Fi réew mi toll, ma daaneel, fi réew mi toll. Ousmane Sonko dafa nekk ci yoon, nee na ba falo.
Oui.
Ya bëri danañ ko teg ci yoon. Képp kuy sénégalais ànd nga ci lool. Ci lool le président Macky Sall dox ba falu wax que j'ai toujours en souvenance le speech du président de la République Macky Sall, alors candidat en 2011, 2STV, 31 décembre bu ma juumul, ak Pape Alé Niang. Waxtaan ba réy noonu, ba amee solo noonu ci wàllu qualité ak principe d'organisation d'État. Mais président bi dafa dugg ci gaamu kii daf may yàqal, mu dugal ko kii daf lay def la bon, kii dina la def lii. L'essentiel est mis en retrait.
Oui.
Alors que l'essentiel mis au devant, contenu mooy tax nu ràññee Socé Ndiaye ak Nabou Cor ak ña sa des, contenu bi.
Effectivement.
Après contenu bi mooy enrichir contenant ba, te pourtant contenant ba mooy socle bi. Mooy bu technique amul du nu wax, mais li noo wax mooy tax nu respecter technique bi. Dégg nga wax bi mooy tax produit bi am qualité. Moi je dis nguurab Sénégal, mettez en valeur sur le plan de la communication vos actions, mais sauf que vos actions positives, pour qu'elles soient visibles, il faut que ngeen dox ci bàyyi bas de gamme bi ci wàllu waxtaan bi ak wàllu débat, parce que bas de gamme bi moom la presse bi di jël jiital que finalement l'essentiel est dévoyé, et quand c'est dévoyé, les populations sont frustrées et révoltées contre vous, parce que li ngeen war a xeex du nit. Xeex leen ñàkk bi, xeex leen tumuranke bi, xeex leen pauvreté bi, xeex leen li gën a doon war a doon seen combat mooy waa ji bu mu fi toog de. Non, bu ngeen bañee waa ji toog fi, xam nga lu ngeen di def? Da ngeen di fexe sénégalais yii reeree xaal bañ a reeree ti xaal, di lekk lekk normal. Da ngeen di fexe sobleek la ca des lay yokku, ñi nga xam ne ñoo ko tëj di ci ay entrepôt nu génn ko ak leneen ak leneen. Te loolu lanoo wax ci wàllu gestion d'État. Ba ñu demee ci leneen rek, ñu ngi dox ci leneen leneen la. Sa waay ndeysaan ak moo doon neex bu dee da ngeen koy dox, xam-xam dëgg moo doon dox ko ci suuf mu bañ a fës.
Oui.
Xam-xam dëgg ba ah, parti socialiste, ils étaient forts. Loolu leen mënti waxal, il mettait au devant l'essentiel. Pourtant nu ngay doon dox leneen, waaye leneen la du fës. Léeg-léeg nag nan nu baal quoi, sans prétention, ñàkk xam-xam mooy ñëw jël affaire bi teg ko fenn fi ñëpp nekk si. Waa ji ala ab candidat, Sonko candidat la, mu nga see dox. Léegi juge bi naka woo mu leeral, ñu jàll si loolu, ñu avancé. Waaye leen da xam naa ko ci.
C'est que da ngay mën a wax, munoo wax ñu xool nu ñuy def. Wax dëgg Yàlla, man suspense yi nekkuma ci. Man da ngay wax tàngal fii waxtaan wi jolli, xam nga internet yi di commenter.
Ndiaye est là.
Réaction yi di ñëw.
Ma ne, Ndiaye est là.
Non, kii daa mbasa mbasa.
Soose di di dem fee. Waa yu neex yooyu.
Kay Nga ne.
Da nga daa mbasa mbasa. Ne ko gin taj. Ah yow tamit nabu da ngaa war a dégg. Amoo dégg de. Baye Assane nee na mbasa mbasa.
Ay.
Loo ne ko giñ taj.
Pa Assane, ah, ngir Yàlla, Mbay Anta, wuy ma ruubeel nag.
Jëlal ma ko.
Mbaye Anta, maa ngi xaar ba nga wax.
Waaw, jëlal ma ko, na gën a ñaaw. Mu ngi wax, moom mu ngi wax. De toute façon man paasan maa ngi koy gis mu ngi wax bu caméra bi tourné ci man. Ayca saa ñu dem.
Waaw.
Sa xalaat ci kàddu yu Ousmane Sonko yëkkati.
Lu mu wax? Mu ne
En 2024, képp koo xamante ne lekk nga alalu réew mi, dina la jàkk, dina la jéem a.
Yoon dina am loxo ci
dina am ci yow yoon.
Ah waaw, xam nga Nabou, un pays qui fonctionne normalement moom, waruñ sox tax di waxtaane loolu.
Aussi nga laal tuuti ci l'affaire de Adji Sarr. Man dama seetlu ne saa yi ñu jógee ci élection wala ñu jublu élection wala mu def sortie bu am solo rek, ñu tegaat ko ci kaw table bi. Te saa yu ñu ko tegaat ci kaw table bi, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo ciy wax, da ngay gis dañuy am réeroo ci seen biir.
Waaw, dinaa ci ñëw. Nga may ma rek ma tàmbali ci li Sonko wax. Loolu moom, pour man réew buy fonctionner normalement, loolu waru fa nekk débat. Maanaam ku sàcc dañ laa war a jàpp. Xam nga, gis nga suñu réew yi, faaw ñu teg ko ci yoon aussi. Munoo yow ñu dajale alalu réew mi yëpp dénk la ko. Xam nga wax naa la fii fan ñu le passé lan mooy njiitu réew. Nit ñi dañu jël seen kàddu jox la. Jël seen doole jox la. Jël seen am-am jox la. Jël seen lépp jox la. Yow ngay nekk ak ñoo xamante ne dañuy jël ci alalu askan boobu di ko def seen poche. Dañ leen war a jàpp, dugal leen ci kaso bi ñu fay. Loolu moom njiitu réew bu ko deful te mu leer na ne am nga ay preuve que ñii dañu jël alalu askan bi te defoo ko, ci complice yi nga bokk. Ci complice. Mu leer na ne yow ministre yi nga nekkal wala DG yi nga nekkal ñi ngi jël alalu réew mi di ko dugal feneen fu mu waruloon dem, nga xam ko te agiro, complice nga. Léegi Sonko nee na bu faloo képp ku jël alalu réew mi di nga ko digaaleeg yoon. Loolu mooy li war a am de façon permanente nag, waruñu koo bàyyi.
Maanaam loolu amul débat quoi.
Warul nekk débat.
Lu normal la.
Munoo, lu normal la.
Voilà.
Donc ñi ciy tiit ñëpp aussi ñoo xam li tax ñuy tiit, ah. Ñoo xam li tax ñuy tiit. Est-ce que loolu la ñu def? Est-ce que loolu la ñu def? Loolu faaw mu deñ. Détournement dafa war a jeex ci suñu réew yi parce que ñun amaguñ dara. Li fi jot a nekk ak su néew, bu fekkee ay nit dañ koy jël di ko séddoo, mais fu ñu jëm? Léegi ñu bëgg a am des chefs d'État complices yoo xam ne da leen ni kii dafa jël, nga jël ko làq ko. Ndax lan? Politique. Politique bi moo ñu sonal. Da lay leer ne kii defkat la parce que am na mbooloo, nga fexe ba mu ñëw ci yow, daan yi nga ko waroon teg yépp nga nëpp nëppal ko, mais rendre ko service parce que suba da nga fiy jóge yow. Et ki koy remplacer mën na ko topp.
Abdou Fall de nee na dossier yi mu teg concam yépp dinañ ko yëkkati.
Waaye déggoo li ma la wax, xoolal Sénégal faaw ñu am ay njiit yoo xam ne reddition des comptes, li ñu naan reddition des comptes, dafa war a nekk règle, warul nekk rek exception. Dañ ko war a def 24 heures sur 24. Suñu jëwriñ yeeg suñu maanaam li ñuy yore li askan wi bokk, dañ leen di war a évaluer di xool ñoom fu ñu toll, dañ leen war a évaluer. Donc Sonko li mu wax, c'est quoi le problème? Lu ñuy tëb di dal, xanaa boog dafa am lu ñu def ñoom. Luy tëb di dal, loolu c'est normal. Macky Sall di annoncé woon na ko fi. Lu tax mu yëkkati woon CREI yi? Pour que ñu jëloon alalu réew mi ñu delloo si ko la. Mais CREI yi fu mu mujj? Ndax lan? Politique. Ñaata nit lañ ci jàpp? Ñaata nit ñoo remboursé? Sénégalais xamuñ ci dara. Boo waxee ñu naan la way sutura sutura. Ki jël alalu réew mi sàcc ko, lekk ko, jiital deqam, nga naan sutura. Bu remboursé, sénégalais yi dañ ko war a xam. D'abord dañu war a xam ñaata la jël. Bu dee dafa remboursé, dañ ko war a xam parce que kooku mi waratul mériter la confiance du peuple. Ku xas ba jël, dañ la war a citer en exemple ne kii jëlkat la. Kooku tey dina tax ba dootul amati fitu ñëw ci askan bi naan leen fal leen ma lii, def leen ma lii. Il faut ñu am ay nit yu sellal loxo ci suñu réew yi, ñoo xam ne bu ñuy laal constitution dañuy lox, parce que constitution warul yomba caxat caxatee noonu rek. Donc Sonko li mu wax, c'est tout à fait normal et dañu koy encourager ci loolu, muy moom muy keneen, dañ leen ci encourager parce que loolu mooy yorin gu sell. Bu fekkente ne yow yaa ngi ne koo jël, ku jël, boo bu mu faloo di nga ko diggaaleeg yoon, war nañ mën a am njort bu rafet ne kii kat du jël kat. Jusqu'à la preuve du contraire nag. Parce que aussi li Baye Assane wax, c'est vrai. Macky Sall def na fi émission 2011 2STV. Wax fa wax ju rëy joo xamante ne maanaam la mu waxoon ak la mise en pratique, beneen affaire la. Beneen affaire la parce que boo nekkee ci logique wutkat noonu ngay waxee, mais boo xësee ba yore aussi, bu fekkente ne Yàlla dimbalewu la nga xam ci yoon bi nga nekk.
Am ay nit yu am fit yu lay wax dëgg aussi ci mbooy gi nga jëm. Malheureusement loolu mooy dal suñu chef d'État yi. Léegi pour ñëw ci affaire Adji Sarr, xam nga yabaate. Pour man yabaate weesuwul ngay war a wax justice bi ku muy jàpp ak ku mu dul jàpp. J'ai entendu Ablaye Seydou Sow, j'ai entendu Farba Senghor, Farba Ngom. Du ñoom ñooy wax suñu justice réew kan la ñu jàpp ak ku ñu dul jàpp. Et ñii naan dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr complot la aussi, seen sortie yi ak directive yi ñu bëgg a jox la justice dafay confirmer ñi naan affaire bi complot la. Da leen di jox dëgg finalement. Ana la séparation des pouvoirs bi ñuy wax? Ñoom ñoo koy wax. Boo waxee ñu leen séparation des pouvoirs dafa am. Mais lan moo tax yow nga war a toog war a wax magistrat bi lu mu war a def wala juge d'instruction bi lu mu war a def? Ay da nga war a jàpp kii, jàpp kii. Dégg naa leen ñu koy méngaleeg affaire Sitor, mais affaire Sitor Ndour, fait yi bokkul, contexte bi bokkul. Kee dañ ko jàpp sur la base de preuve yu leer nañ. Te ki ma ko def mineur la. Adji Sarr du mineur. Ba tey ci instruction lañ ne. Ba tey dossier Adji Sarr, ba tey ñi ngi ci instruction. Sonko moom la ñu war a déglu, dégloo guñ ko, mais bokkul ak kaawu Sitor Ndour. Sitor dañu am des faits.
Mais pourquoi la justice La justice traîne les pieds à propos de cette affaire?
yu réel.
Lan moo tax gaawul ñu jéem a au moins tëj débat bi, jàll ci leneen quoi?
Non, peut-être li ma yaakaar mooy am na ay manifestations yu fi am, ay nit dee ci. Tamit ñu bëri yaakaar ne bu ñu jàppee Ousmane Sonko tamit réew mi dafay tàkkaat. Xëy na ci sama xalaat bu gàttaan mën na bañ a nekk loolu nag. Xëy na loolu moom moo tax xëy na ñu yeexal mbir yi pour calmer les gens. Mais dans tous les cas, la justice doit être rendue. Sonko ci boppam nee na nañu gaaw àtte ko. Moom moo gën a yàkkamti ñu jeexal mbir mi, moom Sonko. Adji Sarr moom dama ko jëlale, moom taxaw na fi ne oui au procès. Donc ku ne ci néeg ak ku bëgg ko wéttalee, ku bëgg ko nuñ koy waxee.
Tëjal buntu bi.
Tëjal buntu bi waru leen boole.
Effectivement.
Léegi nag nañu vider le dossier, ñu wax sénégalais yi dëggantaan li ci ne. Gis nga Adji Sarr, bu dee li muy wax amut fenn, nañ ko dóor ba muy bëgg a dee. Parce que li mu wax tax na ay nit dee.
Lan nga wax?
Faut pas tuer des gens sur la base d'un mensonge. Bu dee li muy wax amut, nañ ko tàllal dóor ko ba muy bëgg a dee, parce que ay nit dee nañ ci ndax ay waxam. Attention, c'est du sérieux li may wax nii, parce que mënuloo jël porter des accusations aussi graves sur une personne boo xamante ne nee nañu c'est le principal challenger de ki fi nekk. Ay jeunes génn ci manifester, 14 personnes dee ci sur la base de mensonge. Loolu mënut a nekk nag sa waay. Wax ju rëy jooju ñu dem ba ci biir xam ne kii li muy wax dara amu ci, ñu war koo bàyyi noonu pour la. Donc nañ ko vider, wax sénégalais yi li ci ne. Ki def ñu teg la ay daan, ki deful ñu bàyyi la nga ñibbi. C'est aussi simple que ça. Quant à nag les ministres la génn di ci wax, dañuy tuutal seen bopp, parce que du ñoom ñoo war a wax suñu magistrature wala suñu justice ni mu war a doxee. Du ñoom ñoo war a wax ku ñuy jàpp ak ku ñu warul jàpp. Nañu yem ci kuddu, nu ñu koy waxee, nu ko olof yi waxee.
Duma ci
Nañu yem ci kuddu, ñu roof leen ci gay. Ablaye Seydou Sow ak groupe boobu mu àndal noonu, il faut qu'ils arrêtent.
Le cas.
Nañu bàyyi di politiser des dossiers.
Kan moo ci doon wax nga ni ci dossier bi?
Ablaye Seydou Sow dañ fi conférence de presse, mook Farba Ngom. Mook Farba Ngom, voilà. Gosaas laa ko seetaane. Xam nga nag man maa ngi Gosaas, waaye dara du ma ump ci mim réew.
Dëgg la, Sénégal dara umpee.
Dégg nga wax bi. Nañu arrêté, nañu bàyyi juge yi, magistrat yi def seen liggéey ni mu waree. Ñoom ñoo xam kañ la ñuy woo Ousmane Sonko. Fii lañ fi ne, fii la fi kenn ne am na ay dossiers yoo xam ne maa ci teg sama conco. Waaw, ñoom lan moo tax jóguñu woon ne ko eh teggil sa conco bi? Lu tax ku far ci yow rek nga aar ko, ku farul ci yow nga bëgg ko sànq?
Dëgg dëgg.
Où est l'élégance, où est l'éthique dans le jeu politique? Yow daal ku far ci yow rek moom lu mu def baax na. Ah, bu tojee nga aar ko, bu violé nit nga aar ko, bu sàccee nga aar ko, ah, bu defee faux billet nga aar ko, mais saa waay bu trafiqué passeport nga aar ko.
Ñañu jàppoon ci faux billet ba yëg nga ca faux billet
Ñëpp bàyyi nañ leen.
Bu kiyee nga aar ko. Ah.
Yëg nga ne bàyyi nañ leen ñañu jàppoon ci Ah.
Yëg naa ko kay. Léegi nag ki farul ci yow moom Ki farul ci yow moom bu sàccee, nu mu tuddati, lu mu def rek yaa ngi fexe noo ko sànkloo.
Sénégal la neex.
Kooku c'est une mauvaise manière de faire de la politique. Amul élégance.
Sonko, bu Yàlla ne day falu 2024, kenn mënu koo tee falu. Kenn nag laa wax, du juge d'instruction, du magistrat, du président de la République, kenn du ko tee falu, parce que mbiru Yàlla la loolu. Du mbiru doomu aadama yi. Nañ gëm Yàlla, nañ gëm Yàlla te xam ne sawaay jamono yi politique opposition kenn ci gën a fees muy Ousmane Sonko. Loolu moom bu ñu ko nanguwul, ma xam ne dañuy maanaam ñoom dañoo jaaxaan di saw. Nañ ma jéggal nag.
Ma yokkal la benn baat.
Ayca.
Damaa toog ak kilifa bu mag. Waaye kooku Yàlla na gudd fan waaye te ànd ak wér. Gis nga nit ku honnête, billaay neex naa defal. Kilifa bi a ngi maa seetaan, maa ngi laa nuyu ba baax ka baax nga. Ci nguurab président Macky Sall la bokk, ci ñi ànd ak président Macky Sall la bokk. Am ci doole, am ci macha Allah. Xam la ma wax. Xuli xuli leen ma. Dëgg daa neex, dama ne Ousmane Sonko mbiram ala biddéew. Kilifa bee ma ko wax de. Xam nga am na si am na, est-ce que xam ngeen ne biir Benno Bokk Yaakaar am na ay nit yu baax de? Billaahi wallaahi tallaahi, am na ay nit yu baax yu dëggu. Problème bi mooy ñoom dañoo yorut décision ba, orientation ba fa nu jëm la nu yorut, te léeg-léeg duñu ko mën a wax. Mu ne ma mbirëb Ousmane Sonko, hey my boy, hey ala mbirëb biddéew. Biddéew nag baa ko waxee tudd sanu boroom. Nous, mais nous on fait de la politique quoi. Bon, malheureusement Sénégal politique bi ni ñu ko jàppee, waa ji naa ko diminuer pour man ma yéeg, malheureusement. Mais xeexkat dëgg ci politique day am talent wu defar dëkk ba. Baa ko defee li nga xeex dafay yomb. Waa ji bu waxee kenn du ko faale. Mais problème bi mooy ba opportunité bi gën a rëy ci sa adversaire politique mooy nga sa liggéey amul qualité, wala boog sa liggéey li nga def mënoo ko wone. Ñaara am: amul qualité wala mënuloo ko wone. Kon utal ñu ko mën a wone. Mais ba nu ko wonee, na nekk li am, na nekk dëgg. Su fekkee danoo soxla 10 000, nga defar 500 wala 1000, nañu xool leen li ma def. Ñu ne la waa sëñ bi, ñun li ñuy xaar ëpp na li nga ne bu ko fi kenn wax def naa de. Wala nga def 8000, mënuloo wone 6000 yi, nu gis 2000 2000, ñu ne la defoo fi dara bu dul bii di bee. Kon góor-góorlu te ne ci yoonu liggéey bi, te nekk ci niveau bu sincère, defaraat casting bi. Le premier ministre à venir du Sénégal, il doit être quelqu'un de talentueux. Léegi la nag ñenn ñi bokk benn bokk yaakaar dañ la naan non, mais président bi day politique, il faut mu teg fi koo xam ni da koy préparer yoon bi. Ban yoon? Jeex na ñaari mandat, yoon ab lan ak kakaa yoonal kan moo laa yoonal loogu kayit yi bind ka mu leer nañ. Dégg nañu sax kenn ka génn kooku nga ma doon laaj sànq, waa jooj naan conseil constitutionnel na président bi dem déposer, ñun dañ ko jàppale mu am troisième mandat. Waxi taalkatu réew yooyu.
Ku wax kooku ku mu?
Di nga ko gis après, yow yaa ko war a wax sax. Xam nga dafa am ñoo xam ni li ñoo def dafa ñaaw.
Ay waay ji
Président Sall nee na.
Man paasam xam la laa nam nga baal ma.
Xàmmeetuma sama xarit bi nag.
Gis nga daw yi ma daw diggante 2011 2012, dama ko namm. Faaw ma dawaat ko 2023 2024, incha Allahu rabbi. Li ma xeex ci mim réew ci troisième mandat, diggante place de l'Obélisque, Walfadjri, Assemblée nationale.
Vraiment.
Namm naa ko de.
Mais comme
Namm naa ko trop biddaahi.
Comme prononcé gul là-dessus, waxagu ci.
Non, nee non, président Sall nee na bu ma defee 2019, bu ngeen ma falaatee, mooy sama ñaareelu mandat, il va falloir partir. Wax jooju, est-ce que président Sall mën naa ñëwaat taxaw xool mu si ay bët ne non, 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 finalement lan?
Non, xam nga bàyyi sax Bàyyi sax, gis nga pour man, gis nga suñu constitution yi, xaw ma ku ko tëgg ak ñi ko tëgg, waaye amal nañu àq sénégalais yi.
Quand même.
Amal nañu àq sénégalais yi trop trop trop. C'est-à-dire que rien ne les empêchait bi ñu koy def ñu spécifier de façon très claire que mandat yépp la ñuy wax. Amul mandat de 7 ans, mandat de 5 ans ci yam. Mandat mandat la, point. Pourquoi ñuy def mandat de 5 ans? Loolu mooy indi jiix jaaxa ci mim réew. Et puis pour confirmer li mu doon wax, xam nga Baye Sane, c'est dommage, c'est trop tard même. Macky Sall mënatu fee, gëw ma ne mënatu na fee rattraper dara.
Ay weer ko fi dese.
Incha Allah.
Xam nga li nga doon wax ci bilan bi, dafa am loo xam ne il faut que ñoom ñu comprendre ko, mooy dafa am le bilan matériel ak le bilan immatériel. Bilan matériel bi, d'accord, pont yi, autopont yi, route yi, c'est bien, baax na, mais bilan immatériel bi moo gën a soxal Sénégalais yi. Xam nga mooy lan? Mooy li ñuy lekk ak li ñuy def ci suñu poche yi. Sa waay, boo dalee ci tali bu bees, di daw ci tali bu bees tàq, te yow lekkoon naanoo, mais lu mu lay jariñ?
Boo bëggee faju, doo faju.
Dégg li ma la wax?
Soo maree naanal.
Yow booy yéeg ci ay pont yu bees tàq, daw ci tali yu bees tàq, te yow lekkoo naanoo, boo xëyee boo añee doo ndékki, boo ndékkee doo añ, boo añee doo reer, lu mu lay jariñ? Gis nga les pays de la sous-région là, li tax ñoom amuñu problème yi ñu am ñun en matière d'infrastructure, ñoom dañoo régler l'essentiel, mooy lekk ak naan na doy d'abord. Lekk ak naan na doy. Demal Guinée, infrastructure yi ngay gis fii, c'est très rare nga gis ko foofu. Et pourtant en matière de dund ñooñu gën fuuf, parce que ñoom li ñuy lekk dafa yomb.
C'est ça.
Ñun li ñu ne fii di, ñoom taluñu ko. Ñoom fi mu toll nii leneen la ñu lijjanti, lekk naan rek, parce que Yàlla may na leen ñu nekk ci espace géographique boo xam ne la muy taw rek beneen affaire la, la fa ne mën naa dundal waa réew ma yépp. Donc ñooñu dañu dépassé loolu. Ñun nag Sénégal nag, contraire bi lañ bëgg a def, dëkk di gën a xiifal askan bi, di leen tax tabaxal ay taleeg ay pont ak ay lu ma la mënti wax. Du ma ne baaxul, ah, c'est bien, mais priorité dafa am. Gis nga nit ki, lekk ak naan ko gën a soxal ci lu muy mënti am. Nay daw ci ay piste ak ay yoon, suñu yoon nekkul ci loolu. Mais bu kenn xiif, bu kenn mar, bu kenn feebar, yooyu la gars yi war a duut baaraam ba nga xamante ne Sénégalais yi dañ ci am afia. Mais boo ñëwee di tabax ay gratte-ciel, di tabax ay tour, di tabax ay tali, te yow askan wi xiifa ngi leen di bëgg a rey, li fi jot ne akus néew ñu war koo jëfandikoo kenn mënu koo jënd ndax cher. Foofu la ñuy juumee. Sénégalais yi foofu lañ leen meree, du ay réalisation. Macky Sall li mu fi def gis nañu ko, mi ngi fi, mais li gën a soxal Sénégalais yi la ñu deful.
Dëgg la.
Mooy jox leen ñu lekk ba suur, jox leen ñu naan ba màndi.
Quand même.
Faj leen, jàngal leen.
Quand même.
Ñu def ci seeni poche dara, ni ko oustaz Alioune Sall di waxe.
Quand même.
Looloo yitteel Sénégalais yi.
Vraiment.
Mais du leneen.
Vraiment.
Du leneen. Et loolu fekk njiit yi ñu ngi ñëw fii di ko def, dañuy juum. Ñun bu ñu xëyee dañuy génn wuti lu ñu am yóbbu ko suñu kër. Dund rek la ñuy daw, wax naa la ko fii, dund rek. Man dund rek, lu ma yóbbu Gosaas rek moo ma indi Ndakaaru. Ndakaaru gii lu ma yóbbu Gosaas dong nga ma fi indi. Mais Gosaas googu su fa amoon en abondance, yaakaar nga ne coono bi ma nekkee Ndakaaru gii dinaa ko am? Donc il faut ñu xam le sens de la priorité dafa am solo, parce que li ñu raté dès le départ dafa bari.
Répétez, répétez.
Le sens de la priorité dafa am solo.
May ma. May ma. La pyramide de Lasswell. La pyramide de Lasswell.
Oui.
Sunu kilifa yi, les besoins primaires noonu ko jàngal. Théorie de communication, Abdou Latif Coulibaly moo nu ko jàngal. Communication organisationnelle, El Hadj Hamidou Kassé moo nu ko jàngal. Ak la sa des, kilifa yooyu ñoo nekk ci wetu président Macky Sall. Ñaaree mën a nekk: du leen déglu, wala gisuñu ko, wala boog ñoo ko ca te newuñ ca, parce que c'est impossible. Ëttub sud ku ko daan déglu, sanu bàyyi bu baax bi bari xam-xam lool, l'un des meilleurs journalistes dans le monde, Abdou Latif Coulibaly daan ko def. Ba ñëwee toog ci nguur gi, jege président la, mel nii la xew, dañu naan lan la, qu'est-ce qui se passe? Wala boo kon président bi du leen déglu. Kon y a problème quelque part. Li Ndiaye wax, le sens des priorités, am na nu moo demee sax, ma ne le sens de la priorité, lan moo war a tege d'abord, lan la ñu soxla? Kër gi nit ñaa ngi tëdd ne laaj. Tàkkusaan, tàkkusaan a jot de, xulil nit ñi war a jóg julli tàkkusaan, nga dugg ci kër gi fekk ñiy tëdd ci suuf, ñee tëdd fa ca des, ñii lemu, ñii kii, nga ne waa la xew fii? Ñi ñaan la dañoo ndékku dara waay, añaguñu waay, xam nga ci xoolal nga gis ne ndekete 2 ba 3 fan nu ngi kaa dund. Seen robinet tëj na, seen courant coupé nañ ko, balewuñu, kër ga tilim na, nu tëdd rek lëlu. Léeg-léeg ñu jóg dugg ci boutique bi, yor nañ benn 10 dërëm, jënd benn mbuusu ndox.
Kii naan jox moroomam. Boo kaa wax nii nag, kilifa yi nga xam ne ñu ngee toog ci seen gratte-ciel ya, dañ naan: "Il raconte quoi, ce garçon là di biiñ teg ya sedd nag." Foo leen fekk ya sedd ngaa tege xulil.
Ndox mu weex moomu di miiralaate.
Ñooñu, waaw, ndox ma weex ma.
Day miiralaate de.
Waaw, ndox, xam nga ndox nag, ndox moom dafa weex na, sans odeur, sans kii. Xulil, nga fekk kër ga mel noonu. Njaay, nga dugg si fekk gaare sa oto, fekk kër ga mel noonu. Li ngay njëkk a lijjanti, bu dee yow Yàlla may na la xam-xam as tuut, mooy xool boutique bi la gën a jege wala restaurant bi la gën a jege, dem jënd indi ne jóg la, kër ga amul ndox, nga gàdduy bouteille teg, raxasu leen ac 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 ba nu lekkee ba gis seen bopp ba taxaw nag naan nga gis ñenn ñi la commencé ree. Nite ñëw na, parce que ba nu tëddee du ay nit. Nite ñëw na. Ki tëdd lekkul, xiif, sonn, kooku animal la. Su lekkee faj besoin am, nit la. Bu régler problème, lan mooy xew? Nga ne ko: "Ah, léegi nag il faut ngeen jël bale, nu bale, il faut ngeen jël uti ndox ñu raxas, facture courant bi nañ ko fay ak ya ca des." C'est comme ça qu'on règle un problème dans un pays. Mais mënuloo ñëw fekk nit ñi am jafe-jafe dund, nga ne leen: "Non, je fais un benn infrastructure bu toll ni nangam ak nangam." Parce que tubaab yi noonu wax, ñun waxtaan nañu ak ñoom ba tàyyi, ñu ne ñu: "Vous, chez vous là, vos parents là, mais quand ils veulent s'enrichir, ils construisent des ponts, des autoponts, c'est les chantiers, c'est des marchés. On enrichit le copain, l'autre, tranquillement, il est bon, on fait le truc et on avance." Leenu tabax ca cafétéria Yaraax di menacer daanu, ñu naan day daanu ak du daanu. Loolu lan la? Loolu matul sax 4 ans ou 5 ans, je sais même plus. Foofu lañ toll aujourd'hui. Le président Sall a beaucoup fait, oui, mais fan la tege ci bët yi? Mënu leen ko wone wala gisuñu ko, parce que nit ñi pour ñu tal gis que saay ab pont ba rafet, pour nga xulli ko, xool ko ba baax nii, dégg li pont bi di wax, parce que pont day wax. Yoon la.
Waaw, sa biir fees de.
Day fekk sa waay nga tal ka panneau publicitaire bu ñu la defal, président Macky Sall ne la mu nga inauguré nangam ak nangam, lii la baax la, pour nga xool panneau bi day fekk sa xel dal. Damaa am problème mu 10 000 francs, Abdou Fall moo ma ko war a jox, ma yéeg tata, 200 francs laa yor, 200 ya wadd na. Apprenti bi baal ma, apprenti bi xulil fu neex la nar a ñëw, apprenti bi di ma laaj paas. Ma ne ko: "Sëñ bi, dafa sama 200 yi daa wadd." Mu ne ma: "Di nga fay de." Ñu raak mu toj sama kanam te jëleeguma sama 10 000 yi. Vous voyez comment les Sénégalais vivent? Li noo wax nii, c'est peut-être drôle, mais les Sénégalais vivent là, mais lu metti loo xam ni. Waaw, léegi ay nit bu ñu tollee foofu, boo leen di wax ay troisième mandat.
Da nga leen a yab, da nga leen a yab, xoolal.
Socé.
Est-ce que xam nga ne ku xiif dëgg, say bët day fulu. Boo xiifee dëggantaan, doo gis de li muy wax nii.
Sa bët yi dootul neex.
Dootoo gis. Daay gis nga lekk ba suur, naan ba màndi, xel mu dal dafa am solo ci nit. Professeur Moussa Seck, agronome, moo doon wax naan l'agriculture, c'est pour libérer du temps. Wax na dëgg, parce que temps bi ngay def ci daw dund, boo amee dund gu doy goo xamante ne bay nañ ko ci réew mi ba mu doy, temps boobu nga doon consacré pour daw dund, di nga ci def leneen.
Di nga créer leneen.
Waaw, di nga ci dem gëstu wala nga dem tukki, def ay recherche ak yooyu. Waaye ñun dañuy xëy du matin au soir di daw dund, loo yóbbu kër ga rek. Léegi nag li tax bàyyi san li ñu fa jot a def akus néew, sénégalais yi aussi duñ ko mën a gis, parce que ñoom ñoo taamu di ko jàllale ci médium boo xam ne sénégalais yi duñ leen seetaan, muy RTS.
Voilà.
Waaye yow, réew mi moom ñaata ne fi seetaan RTS à part ñi nekk ci administration bi?
Ismaïla Diop de wax na ko fi, nee na kenn seetaanatu leen.
Mais wax na dëgg, te fa la ne. Nee na sénégalais yi da leen a jéppi, il a parfaitement raison. Li tax ñu jéppi leen mooy dañu jàkkaarloog nguur goo xamante ne ñu gën a sonn ci réew mi. Man jàpp naa ne ñu ëpp ngor. Gis nga li Baye Assane wax léegi, man 2012 dugg naa ci Sénégal ay zones yoo xamante ne gëw ma woon ne Sénégal am na lu mel nii. Ay dëkk, village yoo xam ne amuñu ndox, amuñu courant. Ñoom internet moom dañ moom mosuñu koo dégg moom bay wax ay waxu connexion ak ay WhatsApp ak ay Facebook.
Ndeysaan.
Te ñooñu pourtant ñi ngi toog ci seen ngor, kenn xamalu leen dara, doo leen dégg ñu kaas. Te dañoo bari. Duggal ci àll bii nga xool condition yi gars yi di dundee. Dugg ci village boo xam ne ndox ma mooy loolu, courant ba mooy loolu, yoon ya mooy loolu, santé ba mooy loolu. Nit ñi fajuwuñu, lekkuñu ba suur, naanuñu ba màndi.
Xamuñu lu xew ci jamono ji. Kañ la ñuy gis gars yi? Mooy bu campagne électorale jotee, ñu gaaree seeni 4x4, bàyyi fa benn somme bu dérisoire, dem.
Def seeni promesse, dem seen yoon.
Jeex na. Mais ñooñu, bu ñu xamoon ngor gi ñu nekkee, ñooñu bu ñu jógoon rek réew mi tàkk. Maanaam ñi gën a souffrir ci population yi, bu ñu jógoon, kon suñu njiit yi nañ xam ne ñoom ndekete defaguñ dara, defaguñ dara. Te dañ ci war a góorgóorlu bu baax. Pour revenir ci liñ doon wax, ñoo koy jaarale fu sénégalais yi dul xool. RTS la ñuy dem. Sénégalais yi seetaanuñu RTS, je suis désolé. J'ai beaucoup d'amis là-bas, mais li tax seetaan ñu leen, parce que li ñu leen di wan bugguñu koo gis. Affaire nguur, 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 nguur. Kañ la RTS di statuer sur les vrais problèmes de la société? Mooy ñàkk gi, ndóol gi, ñàkk a faju gi, ñàkk a jàng gi. Mais lan lay dañuy topp ay ministre, le président de la République, luxe rek lañ lay wan, luxe rek. Yow yaakaar nga ne ki nekk ci këram di souffrir am na jotu seetaan luxe, di comparer luxe boobu ak moom condition de vie yi mu ne? Moo tax kenn du leen seetaan. Boole ceeg nag ñu am kilifa goo xam ne.
C'est vrai que aussi.
Mooy loolu, Racine Talla.
Boo koy seetaan à travers li ñuy wone ak message yi ñuy véhiculer, c'est comme si dañuy bëgg a manipuler l'opinion internationale.
C'est contradictoire.
Voilà, c'est très ak li nit ñi di dund.
Booy xool les vrais Les vraies souffrances du peuple, les médias privés là ñoo koy wane.
Ah, nga ne?
Les vraies souffrances du peuple.
Ah.
Médias privés yi rek a koy wane.
Am na ñu ci waxatul de.
Waa léegi lan moo tax RTS gi nga xam ne ñun ñépp ko bokk, lu tax moom du wax ci loolu? Moom daal li fi nguur gi def rek la lay wax, ak seeni tukki yu bari. Tukki yi, bu ñu xamoon li muy jar ci xaalis, dinañ ko wàññi. Tukki yi rek, voyage yi, xaalis bu dul jeex la. Donc priorité dafa baax ci réew. Ousmane Sonko bi muy wax naan stade, ci coowal stade bi, foofu la doon waxee. Stade baax na trop. Ñaata milliards lañ ci def en un temps record?
150.
Léegi après yow ndox a ngi coupé sa dëkk, après stade bi ndox a ngi coupé, après stade bi courant ngi coupé, après stade bi fajo bi mi ngi sooxe, après stade bi njàng maa ngi sooxe.
Effectivement.
Waaw, léegi am na le sens de la priorité. Stade baax na, moi je n'ai rien contre ñi bëgg stade, bëgg nañ football, seen droit la. Mais sénégalais yi tey, boo doon def sondage ci li ñuy def ci stade bi, ñu def ko ci njëg yi ba mu wàññeeku ba ñëpp mën ci jot, dinañ leen noonu nañ bàyyi stade bi def ko fee, parce que ñoom loolu leen yitteel sa waay, loolu leen yitteel. Donc il faut que ñoom ñu bañ a juum. Te nag li leen fi dese ak su néew, nañ gëm Yàlla aussi.
Merci.
Sincèrement, nañ gëm Yàlla te xam ne ñoom li ñu doon kaas, di ko yëkkati ci ay kàddu, di ko teg ci ndodd Abdoulaye Wade, tey ci situation boobu lañ nekk ñoom. Donc situation bi, boule bi moo tourné rek, boule bee tourné ba egsi ci ñoom. Donc lépp lu ñu doon wax Abdoulaye Wade, nañu pare encaissé ko te xam ne aussi ñoom ñoo ci tollu tey, et que Sénégal jëm kanam.
Jërëjëf, jërëjëf, merci Socé. Tey daal sama gars yi seen yaram dafa tàng de, sànq ba léegi jàll na ci benn sujet bi.
Waaye Njaay waay.
Ah.
Gis nga dëgg.
Bëgg naa.
Gis nga dëgg, dëgg.
Man non, en fait.
Sa dëgg a neex.
Waaw, man j'ai envie de
La mënti xew, dëgg dafa neex.
Ngeen di wax, ah, ndax wax dëgg Yàlla seen yaram bu tàngee damay kontaan. Ñu jàll.
Waaye léeg-léeg sunu bos tàng nga sedd guy, nu mel ni nu la waaye di nag la toog ko ne di xool sa morom ah nabu koon bi la ko dal, ay wax ay yëngal.